Inna waliyallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Sant sunu boroom bu baax, alhamdulilah rabbil alamin. Sant ko ndax lim ñu boole ci jotaay bu sell bii. Wante balaa may continuer ci suma discours, jotaay bi sell na sell boo xam ni ki ko waral muy sunu xalifa bu baax ba, sunu imam bu baax ba, sunu waajur ja. May ñaan jullit yu sell yi fi ne ñu dimbali ma rekk defal ko Fatiha ak 10 Ixlaas ak benn, tëjee ko salaatu ala nabi, ñu may ko sëñ Murtala Mbàkke, ndaxte lii yëpp moo ko waral. Yàlla na suñu borom taas ci barkeem, yëkkati ay martabaam. Alhamdulilah, sëñ bi, sëñ Mamor, ñoo ngi lay ziar di la nuyu bu baax ci turu président de la République, turu premier ministre ak gouvernement bi yépp. Di nuyu kilifa diine yi fi nekk, gunge la ci jotaay bi, wante gunge la tamit ci liggéey bi. Ngeen baal ma, ma tudd ci ku baax, ku yiw, ku sell, ku oyof, muy sëñ Xaabaan bi nga tudd sànq, di ko nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit yeneen kilifa yi ma ràññee ci sànq tamit, sëñ Daam Njaay ak ñeneen ku lim juum. Di nuyu tamit suma jigéen ju baax ja, maam xari, soxna maam xari, di ko nuyu, di ko sant bu baax. Nuyu tamit kilifa gouvernement yi fi nekk, muy ministre bi nekk sa taalibe, ministre de l'Économie sociale et solidaire Alioune Dione. Nuyu tamit directeurs généraux yi fi nekk ñoom ñëpp. Nuyu sa responsable mu nekk directeur général sëñ Badiane, jël fi kàddu, moom moo ubbi discours yi. Ma koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Sànq maa ngi wax ak sëñ Alioune Badara, dina ni 19e anniversaire la, 20e bi tamit waroon na am solo lool. Ni ñu ne 20 bi moo waroon nekk nii walla 19 bi, wante bi ma xoolee daal sëñ bi, mu ne alhamdulilah rabbil alamin, sunu boroom du juum. Te 19 duma ci sori dara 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 dara, ndax tey kilifa rekk fi nekk, wante 19 ci jullit ya am na solo lool, solo lool. Moo tax 19 bi Ak xale yi décidé sargal la, alhamdulilah rabbil alamin, ci 19e bi ñu ko kale. May ñaan xale yi, suñ may dégg, maa ngi leen di ñaan ñu jóg sargal kilifa gi bu baax a baax. Sëñ bi toog, mën ngeen toog. Yéen xale yi, waxuma leen ngeen toog, yeneen kilifa yi nañ toog ñoom. Da ngeen am inspiration bu am solo. Seen initiative bi dafa mel ni sëñ Mountakha moo leen yónnee. Seen initiative bi dafa mel ni président de la République moo leen yónnee. Dafa mel ni kilifa diine yépp ñoo leen yónnee. Ndaxte ku jara sargal a ngoog. Liggéey bii muy def, waajuram tàmmale ko, mu am impact boo xam ni kenn xamul impact bi fu mu toll ak li muy impacté ëllëgu Sénégal, ëllëgu Afrique. Liggéey gu rëy la, te wax ngeen dëgg, ku jara sargal a ngoog. Mën ngeen toog. Li tax mu am solo, maa ngi wax sànq ci biti nii, dafa mel ni sëñ bi daf ñu dimbali ci wàllu éducation, ñu commencé di vivre suñu souveraineté. Dafa commencé moom processus su décolonisation éducation, te jéego yim ci def te ñu gis ko dafa complet, dafa motale sëkk. Damay faral di wax ni ñett moo am solo. Benn bi, intelligence cognitive, maanaam intelligence mentale, raisonnement bi, trouver calcul, loolu ñoo ko bokk ak ñépp. Wante mu am beneen xeetu intelligence boo xam ni sunu Borom dañu ko wax dina ni du bët yi ñoom ñooy gumba, wante xol yi ci biir dënn yi ñoom ñooy gumba. Ñu koy oowee intelligence émotionnelle, li lay permettre nga mën a xam li la wër, mën a xam sa environnement, xam li la Yàlla may. Te intelligence boobu, soo ko amul, nekkatoo nit, te dina jafe nga gëm. Mu am beneen xeetu intelligence, muy intelligence boo xam ni intelligence spirituelle. Ñaar yële nag, presque système éducatif u àdduna yëpp laay wax sax, yu bari dañ ko ñàkk. Mais fii, alhamdulilah, gis nañu ci li ngeen présenté ni ñetti xeetu intelligence yooyu ñu ngi koy dundal, mi ngi jël forme. Parce que bu njëkk bi dañ ko bokk ak ñépp sans complexe. Yéen a ngi jàng informatique sans complexe, yéen a ngi jàng agronomie sans complexe, yéen a ngi jàng science yi ñu war a jàngale ci école yi. Wante loolu changé wul réew, changé wul àdduna. Te lii nit ci di jooy mooy jikko yu baax. Sànq ba tey, li ma yéem ci seen système mooy ku wax ak ku présenté, Présenté wu leen matière, présenté wu leen diplôme. Vous étiez en train de nous présenter ay programmes de transformation, ay projets connectés à la réalité. Foofu nag moom mooy changement majeur. Borom bi suy wax ak ñun, asamaan lay wax. Suy wax ak ñun, garab bu dee ak mu dundalaat ko lay wax. Suy wax ak ñun, li muy wax mooy géej bi. Suy wax ak ñun, naaj bi lay wax. Suy wax ak ñun, luy dund lay wax, sunu environnement lay wax. Nit boo xam ne nag am nga complexe ba tax na yow ci xutba jàkk ja ak di fa sëy ak di gunge néew rekk ngay def sa liggéey, ñu déconnecté la complètement de la réalité, bu boobaa dundatu. Kon le fait que ngeen nekk dans une université, mais vous cherchez à vous connecter à votre environnement, à transformer votre environnement, à impacter votre environnement, dëgg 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 yéen a ngi commencé lay wax di dund loo xam ne en réalité moom mooy am impact, moom mooy transformer une société. Te allez-y sans complexe, allez-y sans complexe, allez-y sans complexe. Dara du changer fekk xol bi connecté woo ko ak li la wër. Amul benn projet bu mën a nekk projet indi koom-koom, am impact, te fekk racine bi nekkul ci xol bi. Je parle aux jeunes: bu leen tricher, bu leen imiter, bu leen toppandoo. Ku nekk ni nga amee empreinte digitale boo xam ni moom moo lay distinguer, noonu nga amee un destin particulier. Mais le problème mooy sooy tricher, jéem a jël di copier ni keneen ki am na, teel na am, am na immeuble ba, am na oto ba, di nga bàyyi sa axe destin et tu vas vivre, mais en réalité doo mës a croiser sa destin. Di nga wàccee kaamil ba sonn, di nga lire Bible ba sonn, di nga zikr ba sonn, mais en réalité Dieu est très conséquent, du weddi boppam, du weddi waxam. Dafa am ay loi, dafa am ay principe, dafa am noo xam ne noonu la doxalee univers am, noonu la doxalee doomu aadama, et noonu lay assurer à quelqu'un un succès. Te nag école bi ñu jógee ak les fondateurs ak ki fi teew war na doy sëkk pour xam le chemin. Le chemin, encore une fois, c'est cette connexion à votre cœur, mooy maanaam ngeen nite, dundal seen nite, seen bët ngeen ubbi ko, teg ko ci li leen Yàlla may, l'environnement. Seen xol ngeen koy connecté en fait à votre environnement. Ku yeewu, sëgg, dem ñëw, ubbi alxuraanam, dem jàkka ja, wàcc, di nga am, di nga yàgg lu yàgg, toog lu yàgg, di nga am difficulté sa projet décollé. Mais koo xam ni yaa ngi dox ci mbedd bi, xool garab ba, yéemu ci garab ba, gis garab li mu mën a indi, nga taxaw connecté wu, bëgg ko, mu nekk sa passion, Yàlla mi ngi lay indil dara. Noonu la les grandes industries pharmaceutiques, parce que simplement ils ont observé les arbres. Noonu la aussi ñoo xam ne ñu ngi ci parfumerie, ils ont observé donc les fleurs. Ñoo xam ni ñu ngi ci bay bi, ñu ngi ci leneen, dañu yàgg di observer donc seen environnement. Amul lenn loo xam ni mi ngi autour de toi te amul njëriñ. Le problème, c'est avec nous les jeunes Africains, mooy dafa mel ni lépp dañ ko bàyyil tubaab ba. Tubaab ba rek yi ñëw chez toi, taxaw dem sa géej dina c'est beau. Tubaab rek moom mooy ñëw taxaw gis say garab di ci yéemu. Tubaab ba mooy dem ci sa désert, yéemu ci sa désert ba def ay effort ñu de le désert boo xam ni créé ci benn tourisme. Mais même su dee désert la, amul garab, soo ko fonkee gis taar bi ci nekk, Yàlla indi ci koom-koom. Ñetteel bi ma gaawantu foofu, ngeen baal ma, mooy intelligence bi may wax spirituelle. Intelligence boobu gars yi dañ ko manqué, te yéen am ngeen ko ci université bi, mooy le sens di dund, di dund, di daw, di daw, di daw, di daw, di daw, te xamoo li tax ngay daw. Di dund, xamoo li tax ngay dund. Di liggéey, xamoo li tax ngay liggéey. Nekk benn bërëb, xamoo li tax. Nekk benn quartier, xamoo li tax. Di làkk benn làkk, xamoo li tax.
Soo réglé wul la question du pourquoi, le sens, en fait tu tournes en rond et tu ne seras jamais heureux. Te loolu nag ñun dañ ko am, alhamdulilah. Diine dafa koy jox, dafay régler ces questions du sens, de la signification. Moo tax quand tu comprends le sens, tu peux donner, parce que générosité day am sens pour yow. Quand tu comprends le sens, tu peux te sacrifier, parce que day am sens pour yow. Jox nit ndox dootul nekk un mécanisme comme ça, c'est pas de l'automatisme. Jot nit ndox yow dafa am sens ci yow. Taxaw sëgg for dara parce que dafay tilimal nit, mën na ci gaañu, day am sens pour yow. Sens boobu, si on l'a pas, on a tout raté. Et l'humanité malheureusement est en train parfois de courir à sa perte, parce que simplement les hommes s'instruisent mais se déconnectent de ce sens. Lorsque nous avons une université comme celle-là, des fondateurs yoo xam ni orientation bi lañu jox seen éducation ak éducation bi, je dis sans complexe, voilà le type d'éducation, le type de système d'éducation boo xam ni moom la ñu war a porter, moom la ñu war a porter, te ñu bëri ci moom la ñu war a inspiré wu pour mën a doxal donc la chose. Maa ngi gërëm sëñ bi bu baax, di sant bu baax sëñ bi. Liggéey bi ngay def, Yàlla na la Yàlla jàppale ci liggéey gi. Dafa am solo te tuuti naa lool pour wax, wante di la jaajëfal rek ci turu président de la République ak premier ministre, di wax ni am na lenn loo xam ni sonn na lool président, sonn na lool premier ministre, mooy la question des valeurs. La question des valeurs dafa nekk un sérieux problème. Sëñ bi, dem naa Japon yàggul, fu ma dem nettali histoire. Su may gis xalewu Japon yi, bi ma leen doon xool, dañ ma doon fàttali su may mbokk taalibe yoo xam ne ñu ngi Tiwaawan fii, wala ñu ngi Tuubaa fii, wala ñu ngi feneen ci gox yi, ndax yar gi ak teggin gi. Su ñuy dugg sa néeg, Japon la ñu nekkoon, dañuy summi seen dàll dem. Suñ lay nuyu dañuy sëkk, suñ lay jox seen carte de visite, ñaari loxo la ñuy jël di la ko jox. Bi ñuy jóge hôtel ba, ñu tàggu ñu def seen rang. Ma ne waa ñii lan la? Ñu ne dañ leen di tàggu rek. Ma ne ko ñun rek lañ koy defal parce que dañu nekk membre gouvernement de? Déedéet, gan bu ñëw nii la ñuy def, ñoo taxaw gungele ba ci biti. Ma yaakaar ni jeex na, ñoom ñëpp ak seen patron dabaat ñu ci beneen koñ ba, ñëw taxaw bloqué bus bi pour yëkkati ñu tàgguñu. Ma xool, ma ne ndekete développement bi jege nañu lool, wante sore nañu lool. Nim ñu jegee mooy ñooñu bi ñu ñàkkee lépp lépp lépp, lenn rek leen dese woon, mooy valeur, valeur liggéey, valeur jom, valeur xam sa bopp, valeur am éducation, am yar. Moo tax avec résilience ñu tabaxaat tey ji seen Japon mu nekk l'une des plus grandes puissances du monde. Wante li ma fa gis mooy ndekete dafa fees fii dell, fii mi ngi fii. Te sooy xool li tax Touba am mosquée ba, sooy xool li tax raay ba ñëw ak jamono jooju waa Touba ndóol bi fa nekkoon, kenn amu foon milliardaire amu fa woon. Wante liggéey googu ak jikko yooyu, jikko yooyu moo taxoon liggéey bi nekk ak am ampleur ak impact. Te ba léegi liggéey googu moom moo nekk di transformer, di accompagner donc le projet. Kon du xaalis mooy tabax, du xaalis mooy transformer, jikko mooy falaate, jikko mooy changer. May fàttali ni yàggul dara bi premier ministre duggee ci kasoom, ñu ne ko mënoo nekk candidat. Bi mu indee feuille ba di xool kan moo ko yuutu, xoolul diplôme, xoolul ko am alal, xoolul ko am xaalis, xoolul ko am oto, wante benn bi mooy ku ci gën rafet jikko, ku gore, ku mën a jàppale, koo xam ne ci 10 amul lenn loo xam ne di nga ko ci gis matériel la, ci 10 amul lenn loo xam ne di nga ko gis ni diplôme la, 10 yoo xam ne jiital na ko, wóor na mu ne jikko la, mu ne kon Bassirou Diomaye Faye. Te nag kuy seetlu loolu sax mën nañ ne ni c'est à un certain niveau, mais amul lenn looy seetlu ba ki ngay jël sa biir kër, doom yi nga jur, ni kii daal am naa yaakaar ci moom, du Dara lu dul jikko. Kon je m'adresse aux jeunes. On est dans des sociétés boo xam ni y a une course, mais seetlu leen tamit, seetlu dafa baax. Mooy kii njëkk arrivé wala kii di arrivé la destination finale, la bonne destination. Sooy xool ba xool mooy le bon comportement. Te je dis souvent, sans que vous nous en rendiez compte, il y a un œil très discret, ñu ngi leen di seetlu te xamu leen ko. Papa, yaay ñu ngi seetlu, xam nañu kan mooy kan ci biir kër gi, ci koñ bi xam nañu kan mooy kan, ci entreprise bi xam nañu kan mooy kan, ci école ba xam nañu kan mooy kan. Yéen seen bopp, soo leen di fal président wu seen association, xam ngeen kan ngeen di fal, jël ko def ko président association. Adduna nag noonu la demee. Donc la base mooy jikko yi. Moo tax vraiment sargal bi am solo, ñu war ci jàpp bu baax. Di wax rek simplement, sëñ bi, ni président, premier ministre ak gouvernement bi yëpp dinañu taxaw sawet, taxaw ci wetu projet bi sans complexe, yëkkati projet bi. Ndaxte nag soo amee doomu réew bu mel nii, mën a def don de soi, jël ci alalam, jël ci kattanam, jël ci dundam, lépp def ko ci liggéey di defar ay doomu aadama, je dis waratoo xool feneen. Doy na sëkk comme modèle boo xam ni war nañ ko sargal, doy na sëkk comme modèle boo xam ni war nañ ko accompagner, war nañ ko gëdd. Sénégal yépp la war a sargal, Sénégal yépp la war a nuyu, Sénégal yépp la war a sant. Am na point boo xam ne wax nga ko, danga ma ci dimbali, dimbali état, mooy le capital spirituel. Dañu am pétrole, am or, am gisement, wante nañu seetlu Sénégal li mu gën a am, loo xam ne du ñëpp a ko am, mooy le capital spirituel. Mali mi ngi fii, ay sëriñ rek la. Guinée mi ngi fii, ay sëriñ rek la. Burkina ay sëriñ la. Demal Maroc, ay sëriñ la, ak feneen ak feneen. Wante ñun dafa am lu may oowee ak lu ñuy oowee capital spirituel, mooy loo xam ni su demee ba crise nar a am, capital spirituel moo leen di sauver. Loo xam ni diversité nu muy mënti mel, capital spirituel moo leen di sauver. Loo xam ni de très précieux, nite bi ak nekk une nation comme Sénégal, suñu capital spirituel moo ñu ko may. Moo tax li mu wax sànq sëñ bi am solo. École Touba, projet boo xam ni président de la République ak premier ministre dafa nekk projet bu ko itteel torop. Wante li tax mu am solo, tegu ko ci baasu confrérie, dañ ko teg ci baasu ni Touba en terme taux de scolarisation dafa nekk fenn foo xam ni dafa faible, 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 faible. Ndax noo école yi ak situation bi ni ñu war a accompagner Touba des na. Moo tax président de la République ak gouvernement bi décider dugal ci seen loxo pour accompagner Touba bu baax a baax, pour que école yi ak xale yi am les mêmes chances, les mêmes possibilités que n'importe quel autre citoyen. May dalal xelu ñépp ni niñ koy defee Touba, dugal ci spiritualité encore une fois. Te ku dem ba Touba, am na une touche boo xam ne locale, mooy dëkku Xaadimu Rasuul la. Am na ni mu gisee doomu aadama, am na nu mu wax ci jàng ak jàngale, am loo xam ne noonu la waxee, noonu la jàngale. Day baax mu mën a am place ci sunu curriculum de formation. Nga dem Tiwaawoon, nga am tamit loo xam ne une dose de Tiwaawoon, nga jël ko, lépp loo xam ne mën na accompagner l'enfant donc de cette zone, mu accompagner ko. Nga dem booru Kédougou, Kédougou c'est une zone minière, nga jël lépp loo xam ne c'est la spécificité de cette zone là, nga mën ko dugal aussi ci curriculum de formation yi. Wante li la suñu borom may muy ñu baax ñooñu ak seen jàngale yi, nañu góorgóorlu dans un esprit d'unité et en mettant en avant ce capital spirituel fu nekk rek.
Comme sëñ bi ni mu koy defee, di ko ci jaajëfal bu baax. Jël Al Azhar nga dugal ci sëñ jàngal sëñ Touba, jàng Haj Malick Sy, Baye Niass, alhamdulilah rabbil alamin, c'est le capital spirituel du pays. Et incha Allah noonu lañ koy doxalee, noonu lañ ci jàppee, noonu la ñuy décoloniser donc nos programmes de formation ak sunu système éducatif. Maa ngi jéggalu ci tubaab beeg wolof bi may jaxase, mais làkk bi ma nàmp su ma ci waxoon defe naa kenn du ma dégg, xëy na mu jaaxanke bi. Wante sëñ bi, di la gërëm, di la gërëm. Nee naa damay jeexal, wante bii moom damay jeexal. Mooy dama liir fenn, dégguma arab démb, defe naa ci surat Ibrahima, ci ñeenteelu verset bi, borom bi di wax ni musuma yónnee messager lu dul ci làkk bi muy làkk ak làkk bi peuple bi di làkk, pour mu mën leen éclairer. Ma ne wax ji doy na sëkk. Borom bi mën kun fa yakun, moom ci boppam su yónnee nit ci benn gox, le médium bi muy utiliser mooy par force il faut nga làkk làkk bi gars yi di làkk en tant que messager. Sakkatuma ak ñun ñi. Kon sans complexe, nos langues nationales doivent occuper une place extrêmement importante. Et alhamdulilah ci liggéey boobu ngeen nekk. Leen gërëm, leen sant bu baax a baax. Jërëjëf.